Salli wa sallim sarmadan alal amiin sayyidina Muhammadin man laa yamiin wa ali wa sahbi wa abliyab fawzan bi yabituni man xabliyab fiika wa fii innaka alwaab yaa man bi lam yanuni liraabu yallaahu yaa fataahu salli sarmada wa salliman ala albasiiri ahmada wa ali wa sahbi fi laali wa fil maali yaa muqiima laalim yaa xaayidil xayri ila jeeti yaa mooniyan bika yedi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشياعه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين. Salaatu googu moom la Alxasan Al Basri wax. Wax nañu ci Sharxu Dalaa'il ne Alxasan Ibnu Aliyin Al Aswaani nee na boo amee yitte ak yitte jum mën a doon wala ab nattu bu la Yàlla teg, nee na na nga wax, na ngay faral di wax: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tunjiina biha min jamiici al ahwaali wal aafaati wa taqdi lana biha jamiica alxaajaati wa tutahhiruna biha min jamiici sayyi'aati wa tarfacuna biha cindaka acla darajaati wa tuballiguna biha aqsa algaayaati min jamiici alxayraati fi lxayaati wa bacda almamaati. 1000 yoon sun Borom ci yërmande dina faj yitte ja, dina la teggil nattu ba. Al imaam Alfaakihaani nee na al Cheikh al Saalix Moussa al Darir rahimahullah nee na dafa duggoon ak gaal ñuy daw ci géej gi, ngelaw lu am doole lool fekk leen fa. Mu ne néew na ñu mucc ci ngelaw lu mel noonu, waaye Yàlla bu la naree dimbale fokk mu wan law yoon ci lu yéeme. Mu ne sun boroom nelawal ma fa saasa, ma daldi gis Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw yi. Mu ne ma neel waa gaal gi ñu wax: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salaatan tunajjina biha min jamiici al ahwaali wal aafaati wa taqdi lana biha jamiica al xaajaat wa tutahhiruna biha min jamiici sayyi'aat wa tarfacuna biha cindaka ala darajaat wa tuballiguna biha aqsa al gaayaati min jamiici al xayraati fi lxayaati wa bacda al mamaati. 1000 yoon. Ma dal di yewwu, dal di xamal waa gaal gi gént gi. Waaye bi ñu ko defee lu toll ci 300 rekk lanu Yàlla dimbale, dalal ngelaw la, musal nu ba kenn loruwu ca. Loolu day wone doole ji salaatu googi am, ndax jotuñoo àgg sax ci 1000 yi leen ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam digaloon, seen ajo dal di faju. Salaatu googu nag am na ñu koy woowe as-salaatul munjiyatu. Ci waxin yi am na ñu naan: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tunjiina, am ñu naan tunajjiina. Foofu am na fi wuute. Am na tamit ñoo xam ne dañ naan: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tunajjiina Am ñoo xam ne dañ naan allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Waaye wuute yooyu yépp amu ci solo, boo ci wax baax na. Nee ñu ku koy baril boo nekkee ci gaal, sunu borom dina la musal ci lab. Ku koy baril ci jamonoy mbas, maanaam jamono joo xam ne ab feebar dafa dugg ci réew mi di wàlle walla balaa, sunu borom dina la ci musal. Ku koy def 500 yoon ngir ñoddi dara, maanaam am looy yóotu bëgg caa jot, walla nga bëgg am koom ba doo soxlaal kenn lenn, sunu borom dina la ko defal ci ndimbalam. Muhammad Xaqi Afnadi Annazili wax na ci Xazinatul Asrar ne alsalaatul munjiya dalay dàqal li nga bañ, di la ñoddi li nga bëgg. Waaye nee na li gën mooy boo nee allahumma salli ala sayidina Muhammadin, nga wax wa ala ali sayidina Muhammadin, door a wax salaatan tunjina min jamii al ahwaali wal afaati ba mu jeex. Ngir li sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne ida sallaytum alayya fa ummu, bu ngeen dee def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dee leen ko yaatal. Mu ne fa taathiruha maa dikri l aali atammu wa aammu wa aktharu wa asra. Muhammad Xaqi ne jeexital bi muy def boo waxaalee wa ala ali sayidina Muhammadin moo gën a mat, moo gën a daj, moo ëpp yool, moo ëpp ijaaba. Ndax baatub aal bi nga ci boore muy wa ala ali sayidina Muhammad, baatub aal boobu boo ko waxaalee waa kër sallallahu taala alayhi wa sallam dugg nañ ci, saxaaba yi ñi ngi ci biir, jullit yaa ngi ci biir, yow ci sa bopp yaa ngi ci biir. Moo tax ñuy wax naan salaatu ala nabi sallallahu taala wa sallam boo ko dee def di ci dugalaale baatub aal boobu, yaa ngi ñaanal sa bopp, di ñaanal jullit yi, di ñaanal saxaaba yi, di ñaanal njabootu sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo bëggee mu gën a yaatu, dee ko ci boole. As-salaatul munjiya am na ay doxalin yu yéeme yoo xam ne kenn du ko siiwal ngir muy tàbbi ci loxoy ñu ko yeyowut, ñu di ca def lu yellut, maanaam lu Yàlla gërëmut. Kon foofu lañ ci yem ci fii ñuy wax ak yéen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin baxri anwaarika wa macdini asraarika wa lisaani xujjatika wa caruusi mamlakatika wa imaami xadratika wa tiraazi mulkika wa xazaa'ini raxmatika wa tariiqi shariicatika almutaladdidi bitawxiidika insaani cayni alwujuudi wassababi fi kulli mawjuudin cayni acyaani xalqika almutaqaddimi min nuuri diyaa'ika salaatan taduumu bidawaamika wa tabqaa bibaqaa'ika laa muntahaa lahaa duuna cilmika salaatan turdiika wa turdiihi wa tardaa bihaa cannaa yaa rabbal aalamiin. Salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam googu ma wax léegi mi ngi tudd salaatu nuuril qiyaamati. As-Sayyid Ahmadu Saawi ak ñeneen wax nañu ne salaatu googu def ko fekk ñu bind ko ci kaw aw doj. Yusuf ibnu Ismaayil noonu la ko nettalee ci afdalu salawaati ala sayyidi saadaati. Nee na tamit li tax ñu tudde ko salaatu nuuril qiyaamati mooy boo ko dee def bu yowmal qiyaame da ngay ànd ak leer gu yéeme ci bariwaay. Nee na wax nañ ci téereb Sharxu Dalaa'il ne am na ay awliyaa yu ne salaatu googu boo ko waxee benn yoon am nga yoolu boo julli woon ci sallallahu alayhi wa sallam 10,000 yoon ak ñeent. Kon salaatu gu am doole la. Allahumma Salli ala sayyidina Muhammadin الصادق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. Salaatu googu nee ñu ku ko wax benn, mel na ne julli nga ci sallallahu taala alayhi wa sallam 10,000 yoon. Kon salaatu gu am doole la. Al imam Muhyiddin radiyallahu anhu nee na salaatu googu boo ko dee def 10 suba, 10 ngoon, dina waral nga am ngërëmal Yàlla li gën a màgg, ngërëmal suñu Borom li gën a màgg mooy ridwanullahi al akbar. Mu ne da nga mucc ci merum suñu Borom subhanahu wa taala. Nee na suñu Borom dina la sotti yërmandeem bam daj la kàpp. Nee na boo ko dee def noonu mu la ko waxee, dina la sàmm ci ñaawteef yi, dina jàppandal say mbir. Allahumma salli ala nuuri al anwaari wa sirri al asraari wa tiryaaqi al aghyaari wa miftaaxi baabil yasaari sayyidina Muhammadin al muxtaari wa aalihi al athaari wa asxaabihi al axyaari adada nicami llahi wa ifdaalihi. Salaatu googu ñi ngi ko askanale Sayyiduna Ahmadul Badawi radiyallahu anhu. Al ustaad as Sayid Ahmad Dahlaan nee na gaa yi Yàlla yu bari dëppoo nañu ci ne salaatu googu day faj ay aajo, di dàq njàqare ak ay jafe-jafe, di jëñ lor, di duye ay leer ak yi mbóot. Nee na lu ñu jarabu la ci biir yooyu yépp ba gis ko, maanaam yooyu njariñ yooyu ñu tudd yépp, nee na jarabu nañ ko ba gis ko ci salaatu googu. Nee na lim biñ koy werd, ku ci bëgg yooyu yépp, mooy 100 yoon bés bu set. Kon salaatu googu boo ko dee def bés bu set 100 yoon, di ci sàkku njariñ yooyu ñu wax yépp, nee na danga ko ca gis, danga ko am ni mu la ko waxee. Nee na baax na lool tamit ci kuy door a sóobu ngir àgg ci Yàlla. Maanaam al mubtadi bi mooy ki door a sóobu ci yoonu sunu Borom subhanahu wa taala. Kon baax na ci moom mu di ko jëfandikoo.
بعد متابي من كل أبي مع الملائكة لك خواري.